Samay kàddu dafay jëm si ku ñu naan Imam Ndao. Mérito wu sax ma naan la imam. Maa ngi jégalu sénégalais yi nga xam ni moom lan la defoon te wane nga sa bopp ni yow doonoo ko. Li tax mooy lu yàggul dara tëj nañ la si fen, si wax lu dul dëgg, muy diffamation.
Naby Vision.
Ñoo ko tudde noonu ndax ñun day ay tubaab, fen la, maanaam wax lu dul dëgg, parce que sosal nit ki rek fen la. Léegi nag yow yaa wëlbatiku di jàngal sénégalais yi ni maanaam suñu juge yi, suñu attekat yi, maanaam ñoom dañoo war a sax si li Yàlla santaane. Mooy suñ borom dafa am nee na ñetti ñii di atte, ñaar ñi sawara lañ jëm, kenn ki àjjana. Mu ni nga ni dellu ni képp kuy atte wala nga jiital dëgg si sab atte, mais yow dëgguwoo. Yow ana imam, ban imam nga mus a dégg mu ni muy fen ku dul yow? Si yow laa ko mus a gis ku tudde boppam imam ba pare di fen, mooy yow. Ndax yow boo taxawee nga ni juge yi nekk Sénégal ñoom Pastef la ñuy liggéeyal, dèjà du dëgg. Beneen bi, Farba Ngom mi ngay défendre, moom mu taxaw, moom Farba Ngom personnellement moom accepté li muy def, ndax nee na moom bu ñu ko jàppee dèjà ñu bari danañ daanu wàlle si lii. Ay avocat wax ko, moom wax ko. Yow nga taxaw ni ay mbokkam nanu jóg xeexle ko. C'est parce que Ousmane Sonko bi mu tolloo fii ay mbokkam a ko xeexle. Boobu it waxu dëgg. Ousmane Sonko ñi ko doon xeexal duñ ay mbokkam wala ñoo si gën a néew. Ousmane Sonko Sénégal a ko doon xeexal. C'est parce que li mu doon woote mooy jub, jubal, jubbant. Sénégalais yi, mboolem kuy sénégalais fa nga toog nga gis ci sa bopp, xam ni kii dafay xeexal ngir peuple la, mais xeexul ngir poosam. Sénégalais yi jóg xeexle ko. Farba Ngom bu wootee kenn du ko wuyu. Yow nag naafiq dëgg-dëgg mooy yow. Yow da nga war a wàcc diine ji. C'est parce que yow nekkoo nit kuy référence ci diine, koo xam ne da nga war di toog naan xaala rasulullahi ñu du la déglu. Déedéet, yow saytaane nga nel benn, ndaxte boo demee bay jaxase ñaar ni ay mbokkam nañu jóg, dèjà loolu saytaane mënu ko weesu. Beneen bi mooy doo wax dëgg.
Naby Vision.
Li tax doo wax dëgg mooy boo d'accordee ni Farba Ngom jëlul dara ci askanu Sénégal, xaalisu Sénégal, ça veut dire que waxoo dëgg. Kon dañu bëgg rek yow booy waxati nga moytu télé yi ak rajo yi. Sa njaboot nag yaa leen moom, mais ñeewuma leen, c'est parce que liñ la jàppe mooy imam te yow nekkoo nit kuy wax.
Omar Sow bi daal waat na ci Yàlla ne ci langue politique bi mu ci duggee ba tey du ci gore, du ci doon nit, du ci wone mukk ak ngor mukk ci àdduna. Yow koo xamante ne boo waxee rek am ci bakkaar, boo waxee rek wax musiba, boo waxee rek sa doom yi rus, boo waxee Sénégal xeeb la, boo waxee képp ku gore rek xeeb na la. Loolu mën na nekk ab kilifa ci réew. Barke Seydina Muhammad, moto li nga doon moto responsable politique benn yoon. Yaa génnaat fii ginnaaw bi nga yéene woon Sénégal démb mu taxaw dootul dox, tey fii nga génnewaat Sénégal daal il faut mu taxaw dootul dox, bloqué Sénégalais yi torox pour nga delluwaat au pouvoir. Wax wax boobu lijjantiwuloo ko, mu ngi tàkk. Yow nga ñëwaat yi fii ne Ousmane Sonko daal moom ngay waxal. Wax nga waxu dof, xaaral benn patriote nag delloo la ci sa bopp comme yow xamuloo sa bopp.
Naby Vision.
Omar Sow bii de moo bind bind yaa ngi noonu, nee na Ousmane Sonko ak Pastefam. Gis nga ko, kii moo bañ Ousmane Sonko dëgg dëgg dëgg, kii moo bañ waa Pastef dëgg dëgg dëgg. Jël na Ousmane Sonko daal def ko benn carte bu ndaw rek taf ko ci Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko ak Pastefam. Gis ngeen ni mu ko waxee. Omar Sow, xanaa xamoo ne Pastef boobu ngay dëkkal ci Ousmane Sonko noonu, pël yi gore ci àddina ñu ngi ci biir Pastef. Man waxuma la ci Sénégal kese de, képp kuy pël gore te xeexal sa diine, xeexal sa réew, xeexal Afrique ñor la, yaa ngi ci biir Pastef. Mënoo leen a konte bañ jeex. Barke Seydina Muhammad. Yow benn pël bu gorewul nga, bu tekkiwul dara, ab naafeq. Donte naafeq ci kaw suuf moom gor yee xam nañ ne tànk suuf dëppuwul naafeq du fi jóge ci jëf ak wax. Ñun xam nañ loolu bu baax. Sa genre pël yi lañu soxlawul ci Pastef. Da ngeen a minoritaire nag ci Sénégal, moo tax pël yi gore àndoon ak Pastef, Pastef xeex ba wàcce leen. Yow tey nga ne Pastef daal ab pël nekku fa, Ousmane la ak Pastefam. Nee na lii ñuy def day jur een seen diggante ak pël yi. Andi nga waxu xeet, waxu waaso, Te lii moom mën na tas dag àddina, waxaluma waxatuma la ab réew.
Naby Vision.
Racisme, ko raciste nga, pël yi indigne ci nga bokk. Nii nga mel day ah day na waat. Waaye nag na nga xam ne wax ji nga wax benn genre xeetu mbaal la pour jàpp pël yi, pour convaincre pël yi, jaxase leen contre Ousmane Sonko ak parti am. Wax nga waxu dof. Pastef boobu nga dëkkal ci Ousmane Sonko daa fees dell ak ay pël, ay pël yu diiñ nag, ay pël yu jullite, ay pël yu jàng, ay intellectuel, ay savant yu am xam-xam ñoo ci ne, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ay gor rek ñoo doon nekk biir Pastef, ay gor rek ñoo topp Ousmane Sonko, mais pas naa fekk yu mel ni yow. Yow tant que changé woo, soxlawuñu la ci Pastef. Gis ngeen xeetu pël yooyu nag ngay waxal noonu, gor yi bëgguñu laa gis ci fii ngay génnee, bëgguñu laa gis sax ngay doon benn naafeq bu bokk seeni xeet. Pël yooyu ñoo lay saaga ndey tey.
Naby Vision.
Léegi daal nga bëgg a jël Pastef daal génn ci pël yi ba ñu set wecc, nga créé ci benn genre guerre 39 45 wala 14 18 diggante pël yi ak Pastef ak Ousmane. Yaa gàtt xel. Gis nga pël yi nekk ci biir Pastef bi, buñ leen mënoon tamiser ba ñu taxaw ne la à part lii, bu nga teg leen bët, lii ngay wax de doo ci jaaraat. Kon yow xamoo fi ngay taxaw. Pël yi ñoo fees dell, gor yi ñoo fees dell ci Pastef. Moo tax fii lii nga bind nii erreur bu rëy la. Nga ne ginnaaw nag buñ defee seen technique de balayage boobu, def ko ci biir police yi, biir gendarmerie yi, et cetera. Gis nga ba léegi yaa ngi seppi pël yi yépp ci police yi ak gendarmerie, alors que ba tey ñoo ci fees doon ay dirigeants, mais pas naa fekk yu mel ni yow. Ba léegi yaa ngi wax waxu naa fekk ak waxu jaxase, alors que sa bopp ngay toroxal, sa bopp ngay xeeblu, parce que lii ngay wax dafa yomb corriger.
Naby Vision.
Acca yaa ko signé, jëla sa yoonu naa fekk nga dee ci yow la concerné. Waaye sa xol bi xoomaak na ci naa fekk de, xoomaak na ci dëgg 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 dëgg. Affaire Farba Ngom bi daal fii nga mën a jaare pour jël Ousmane Sonko ak Pastef boole ko pël yi, yaa ciy wét, yaa ciy wét nag. Pël yi de ñoom ñooy diriger sax Pastef pour muy leer. Ousmane Sonko am na cër ci pël yi di dañ ko ëppale ci pël yi. Yaa gàtt xel, billaahi di nga wéet. Lii nga bëgg a jaxase, benn pël bu goree di rek moo la ci mën a wuyu. Loo mënal Pastef ak sa benn pël bu goree di? Boo demee nag bay woote résistance, bay naan est ton droit, c'est parce que yow xamuloo la résistance. Résistance balaa muy wuyoo turam da koy jar ba pare. Jël résistance wooye ko résistance te matul résistance taxul mu doon résistance. Résistance day gore.
Naby Vision.
Résistance day gore. Pastef bii ngay wax ñoo xam résistance, vrai terme de résistance, ñooñu ñoo ko xam, ñoo ko dund te Yàlla ànd ceeg ñoom. Yéen tolluwoo leen ci résistance di dara xewul de. Xanaa déggoo Farba bii ngeen di wooteel nii, kenn du leen ci topp. Benn ñaar, Farba nee na moom deful dara. Léegi nag buñ nee yoon yoon nag, képp ku koo xamante ne yaa ngi sóoraale yomal xiyaam, waaye yoon bu la wooyee demal nga wuyu ji. Boo tàqee yow ñu wàcceel la say bakkaar ba loolu kenn dootu la ko daaneel bu ëllëgee, kenn dootu la ci xisaab. Yéen daal jàpp ngeen ne àddina daal moom mun nga dëkk di ci tappale di rëcc, di ci tappale di rëcc ba yomal xiyaam. Yomal xiyaam dafa sori. Guddi gi njëkk ci bàmmeel, booy def ay ñaawteef di ci rëcc ba dugg ci bàmmeel, foofu rëcc amu fa de. Foofu ngay taxaw nag ci biir pax boobu naan ay bu ma yegoon, bu ma yegoon day régime ba ma doon woo, justice ba ma doon woo kaw suuf, ma dem wuyu ju leen ndax lii wàcc ci man.
Naby Vision.
Yéen a ñàkk xam-xam, bilaahi yéen a bon. Iblis day bokk na leen de ak doole. Yéen a bon, bokk bon nag di dox ak bon, doxantoog bon, waaye du leen jig de. Omar Sow fii daal nga génnaat, acca saxal ci sa indigne rek, Dof kese ngeen di wax instant yi nii. Waaye barke Seydina Muhammad, ñi fi ne lijjante wuñ leen de, Sénégal lañu lijjanti. Bu fekkee justice nag, heure bu jógee ngeen na Ousmane Sonko, ayca yéen a ngi noonu, yoonu justice a ngi noonu. Lu xew rek ngeen Ousmane, lu xew rek ngeen ne Ousmane. Ay Omar Sow, résistance jotul, tolloo leen ci résistance, xamoo leen luy résistance, valeur résistance xamoo leen ko, respecté woo leen ko, xamoo leen le mot résistance fi muy juddoo, li koy jur, li koy créer ba mu exister, xamoo leen ko. Te lu leen foofu, ku leen di résister, ku leen noot, ku leen yeew buumu njaam, ku leen imposer dictature.
Naby Vision.
Waaye xoolal, réglé leen waaye dégg ngeen, Sénégal la ñuy defar. Ok, voilà.